Billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki sénégalais yépp, di am ay kàddu yuñ bëgg a jàllale. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi ñaan balaa bi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci àdduna bi, rawatina mu ñëw fii suñu réew muy Sénégal, yal na ko suñ borom saafara ci yërmandeem, ci kattanam. Ginnaaw loolu, ñu ngi jaale doomu réew mi muy Pape Diouf. Yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla jéggal ko ak mbooleem jullit yi nga xam ne ñoom la fekk barsàq. Ginnaaw loolu, jàngoro bii nga xam ne mooy coronavirus, ñi ngi ñaan sénégalais yépp nañ ci jóg, mànkoo doon benn say, nekk ci wetu état bi, ñu xeex jàngoro bi muy coronavirus bi, Yàlla génn ko suñu réew. Ndax dañoo gis ne ba mu ñëwee ci àdduna bi daa jaaxal ñépp. Ba Yàlla dogalee mu ñëw ci réew mi, kii nga xam ne moo jiite réew mi muy président Macky Sall, lim njëkk a def mooy yëgal ko kilifa diine yi, xamal leen ne am na jàngoro boo xam ne ñëw na ci àdduna bi, wante dugg ci na suñum réew. Wax leen matuwaay yi nga xam ne war nañ kaa wax askan wi ñu taxawoo ko ngir jàngoro boobu ñu mën kaa faagaagal. Bam ko waxee kilifa diine yi, gis nañ ñoom ñëpp nañ mànkoo daal di ciy taxaw, fas yéene jàkkaaroo jàngoro bi ngir faagaagal ko, ànd ci ak état bi. Te loolu gis nañ seen taxawaay. Ñuy wax nag ne lii nga xam ne moom lañ ñu digal muy wàllu docteur yi, nañ sàmmanteek moom ngir dimbale suñ bopp ñun sénégalais yi, muy ñuy fuñ taqoo, ñuy saqoo ab set ak sell, di raxas suñuy loxo, di ko def suñuy njaboot te di leen ko digal, ndax loolu moo ëpp solo. Bu defee ñu mën a méttuni ko jàngoro bi ba du agsi su ñun. La ma say dolli mooy président Macky Sall, ñëpp gis nañ sab taxawaay sa peuple bi nga xam ne yow yaa leen jiite, Yàlla teg la fi, ndax gis nga seen taxawaay si ni ñu ànd ak yow ngir faagaagal jàngoro bi. Moo tax nga am si ñoom cofeel, am si ñoom yéene nga lii ñuy dund ci dund goo xam ne yow xam nga ko, dara ump la ci, rawatina kaw ga. Moo waral tey nga daal di wax ne nañ génne 1000 milliards yoo xam ne danañ ko jàppalee sénégalais yi ngir seen alal la mu mën a delluwaat si ñoom. Ba nga ko waxee assemblée, ñu woote ko, gis nañ député yi nga xam ne ñoom it gëm nañu réew mi, xam nañu sénégalais yi ñoo leen wooteel, teg leen foofu assemblée ngir ñu jaamu soxlay askan wi. Kon bu président mbébétee lii, wax leen ko, ñoom ñi ko woote, sénégalais yi nga xam ne ay doomi réew mi lañ, ñoo ngi leen ciy sant, di leen ciy remercier, ndax xam nañ ne réew mi toll na foo xam ne ñi nekk bitim réew doon ay sénégalais, président xam na ne fii ñu ci bëri ñoo yoroon seeni njaboot, yor seeni kër di leen taxawu. Te ba feebar bi tàmbalee, gis nañ ñoom kenn mënatu see génn fee ñu nekk ci bitim réew bay yónnee xaalis. Kon bu président defee mbébét boobu ne nañ génne 1000 milliards yoo xam ne danañ ko joxaat askan wi, rawatina kaw gi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, loolu askan wi ñëpp ko ànd rafetlu, rawatina yi nga xam ne bëgg nañ seen réew, bëgg nañ seen askan. Di wax ñeenti personnes yi nga xam ne ñoom fan yii yëpp ñu ngi génn ci média yi di diingat li président wax, ñooñu damay wax ne ñoom dañoo amul solo, ndax bu ñu amoon solo duñ diingat président ci li nga xam ne moom la yéene askanam, rawatina bëgg leen a jàppale ci jàngoro bi nga xam ne ñëw na ci réew mi, te ñaan Yàlla xiif bañ fee am. Président xam loolu, bëgg leen a taxawu. Ñoom tey bu fekkoon ñuy jàppale seen askan la, ñi ñeenti personnes yooyu, te mënu bëgguma tudd seen tur ndax mérito wu ñu tudd seen tur, ñoom tey lañ yor mu bari mu néew, waroon nañ kaa génne jox ko askan wi ngir taxawu leen bu fekkee réew mi leen ñor. Ndax am na si ñoo xam ne tey de bañ soxlaa askan wi, kenn si ñoom askan wi dakaa fal mu doon député, te moom dégg nga li mu wax, dane moom du woote lii ndax moom gisu si leen loo xam ne sénégalais yi dañ si gis seen bopp. Déedéet, dangaa waroon a bàyyi ba mbir mi sotti, ba gisoo sénégalais yi ñàkk si gis seen bopp, nga soog a wax. Wante yow li nga def nii mooy trahir sab réew ak trahir ñi nga xam ne ñoo la wooteel nga nekk assemblée, te réew mi soxla tey ngir ñu jàppale leen ci lii nga xam ne mooy alalu réew mi, te président wax ne na ko assemblée woote ngir mu mën kaa joxaat askan wi. Kon may wax ñeenti ñooñu, seen wax jooju may wax président Macky Sall, bu leen fullaal.
Bu leen fay daal. Yow li la ñor mooy askan wi, te gis nga seen taxawaay ci réew mi, seen njàmbaarte, rawatina sénégalais yi, nga bëgg leen a jàppale ba génne 1000 milliards yooyu pour taxawu leen. Kon loolu ñu ngi bëgg ñu baax lépp, ñoo ngi la ciy sant, di la ci gërëm, di la ci remercier bu baax a baax a baax. Di la xamal ne am na xeetu nit ñoo xam ne ñoom corona bi sax a leen tane, ndax corona bi ñu ngi ñaan Yàlla di xeex ak moom pour mu génn ci réew mi, wante ñoom ñooñu naan loolu buñ ko woote ngir dimbale askan wi, ñooñu corona leen gën, moo leen tane, ndax tey yéenewuñ seen askan lu baax. Kon président Macky Sall mi nga xam ne jël na lu baax bëgg kaa jox askanam, muy 1000 milliards yoo xam ne da koy jënd dund jox ko askan wi, kon kooku boo ko remercier waroo kaa xarab. May lancer appel président Macky Sall nag, di ko wax ne mbir moomu ginnaaw assemblée woote nañ ko, ñoo ngi koy wax moom président na ci jël ay matuwaay yu boppam, jëlal ko boppam, xool nit ñoo xam ne nañ ko yóbbu ci askan wa jox leen ko, ñu ko jolloo ak ñi nga xam ne soxla nañ ko, ñu jox leen ko, ñu jëfandikoo. Am na ñoo xam ne dañ naan dañ koy jàppale te dañ koy yàqal, te ñooñu bis bu ko tegee seen loxo du àgg ci askan wa, te askan wi duñ ko gis, seen bopp lay yem. Ñooñu la leen président jëlee tegee leen nele, xool ñoo xam ne dañ koy jàppale te bu leen yónnee ñu jotale ko askan wi, mu yëkkati mbir mi nga xam ne da koy dimbalee askanu Sénégal, mu jox leen ko, ñu jotale ko askan wi, rawatina àll bee nga xam ne ñun xam nañ li ñuy dund, nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, te ginnaaw Yàlla moom lañ yaakaar ci lii nga xam ne wax na ne dana ko jàppale sénégalais, rawatina ñi nga xam ne dañoo néew kàttan. Di ko wax moom président Macky Sall, lii nga xam ne wax na ko ci conseil des ministres tey, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, mooy jàppale daara yi ci ndimbal li nga xam ne sàkk na ko assemblée pour mu woote ko ngir mu joxaat ko sénégalais yi. Kon loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, di xam ne ab réew boo ko jiitee, Yàlla jiital la, danga war a yërëm sab askan, taxawu sab askan, nekk seen wet, di leen dimbali guddi ak bëccëg. Te gis nañ ne taxawaay boobu moom la président Macky Sall taxawee. Kon nag lii ñu la koy wax daal mooy nga bàyyi xel ñi nga xam ne soo leen joxee ay mbir loo xam ne dafa jëm ci askan wi, duñ ko jotale askan wi, ñooñu nga tegee leen nële, nga xool ñoo xam ne boo leen yónnee dinañ jël li nga xam ne moom la askan bi moom, ñu joxaat ko askan bi, rawatina àll bi nga xam ne am na ñoo xam ne ña nga fa te jamono ji doy na waar ci ñoom lool. Bu defee ndimbal li mën a àgg ci ñoom, ñu mën kaa jëriñoo. Loolu daal ñoo la koy wax président Macky Sall, te xam nañ sa taxawaay, xam nañ sa yéene ci askanu Sénégal. Moo tax ñu génn ñu bari diñ ko wax ne nañ jàllale lii pour nga jot ci, pour nga xool loxo yu wér yoo xam ne moom ngay teg ndimbal lii ñu mën kaa àggale ci askan wi, ñu mën kaa jëriñoo, gis ci seen bopp. Nga bañ kaa jox ñeneen ñi nga xam ne lépp loo leen jox seen bopp rek lay yem te du àgg ci askan wi. Ñooñu nag da nga leen di jëlee tegin ne le, nga xool ñi nga xam ne boo leen yebalee ci askan wi danañ jël ndimbal lii muy wàllu dund gi séddale ko askan wi, ñu gis seen bopp, ànd ak ñoom xeex jàngoro bi muy coronavirus bi, Yàlla génn ko ci réew mi, génn ko àdduna sépp, bu defee Sénégal yépp nekkaat ci jàmm ak salaam. Loolu lañ amoon la ñuy déclaré di ko jàllale ci président Macky Sall, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Jàngoro bi yàlla na ko Yàlla génne suñum réew, génne ko ci àdduna sépp, ci barke yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, wasalaam.